Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Bass Jaxate wuy ji na boromam. Théâtre kat bi daal dinay dëddu àdduna ginnaaw bi nga xamee ne am na wopp su ndaw su ko jot a tëral, moo ko mujjee yóbbu ci boromam. Moom Bass Jaxate moomu le, ñu baree bari ñi ko xamoon diikati seeni kàddu naan Sénégal ñàkk nañu nit ku diñ, Sénégal ñàkk nañu nit ku dëggu, nit ku bëgg nit, nit koo xam ne itam jëfam lépp tubaarkàlla ñëpp a ko rafetlu. Li mu liggéey ci métier art bi, li lépp lu mu ci def itam ñëpp ñu ngi ciy teg seeni gët, di wane ni Bass Jaxate benn icône la woon boo xam ne garab gi ñàkk na aw banqaasam soo xam ne banqaas wu mag a mag la budul saxaat ca garab ga. Bass Jaxate mi nga xam ne dañ ko daan seen ci wetu Tony, Tony moomu la gis nañu ko mu sëmboo ay rongoñam ànd ak tiis wu méttee métte woo xam ne tàbbi na ci kawam, ndaxte ñàkk na xaritam, ñàkk na doomu ndeyam, ñàkk na koo xam ne ñoo daan ànd saa su nekk. Moom Tony kenn mënu koo dëkk micro ba mu wax ca, ndax rongoñ ya nga xam ne moom lay sumboo. Képp koo xam ne laaj nga ko muy comédien boo xam ne jot naa jëflante ak Bass Jaxate, la mu lay njëkk a wax moom moo di ne ku mën a reetaan loo doomi aadama la. Bokk na ci image yi mu mujjee def moom Bass Jaxate ba ñu ko laajee ba àgg ci question wu jamono ji léegi am nañu bare bari dañuy jékki-jékki rek ray leen te deewaguñu. Def nañ ko fi Père Demba Fall, def ko fi keneen ak keneen. Moom Bass Jaxate ba mu cay àddu daf caa boole aw comédie daan na ñuy def loolu le nañu ko bàyyi, ndaxte man Bass Jaxate bu ñu ma ci boole, ndaxte def nañ ko fi Demba Fall kookee dañ cee teg aw diir mu daal di wuy ji boromam. Man gis naa ñiñ ko fi def ñëpp kenn desu fi, ñoom ñëpp dañoo mujj wuy ji boromam, donte ni sax nag dee bu accès bisam bu jotee kenn du ko wattandiku. Man Bass Jaxate maa ngi fi di dund, kon nag wattandiku leen bu baax a baax loolee ngeen di def, maa ngi leen koy ñaan bu leen mës a tàggee. Man yéemu naa ci jëmm ji nga xam ne lépp lu mu wax Sénégal teg ci seeni gët ca jamonoy jaari saw ba léegi le. Moom Cheikh Ass Barham, borom ijaaba, borom yàlla nañu yàlla may yàlla, saabu mësaana wax nit ñi teg ci seeni gët, te itam day lancer ay message d'alerte ngir wan sénégalais yi ne leen am na luy agsi fi kanam, nañu ko wattandiku, buñ ko mënee wattandiku mooy li gën. Te itam suñu borom mooy ki ma wan ci gënnam gu mujj gi le waxoon na ni gis naa benn artiste boo xam ne bu dul théâtre kat dana ma jaaxal, gis naa ni dafa tawat jamono jile, te itam danañ ko sàkkul ndimbal, boo wattandikuwul itam du jugaat ci feebaram boobule, dafay mujjee wuy ji boromam. Ba mu koy wax sax daf caa teg ngeen baal ma, waaye loolee mooy li ma sama borom wan. Moom Cheikh Ass Barham dafa mel ni Sénégal gi yëpp jox nañ ko bopp, jox ko nopp, di ko wax ni ko sëriñ bi li nga waxoon yëpp tekk nañ ci suñu gët. Beneen ba mu waxoon moom moo di ne dana am benn homme politique bu mag a mag boo xam ne danañ ko woowaat, waaye boobule du am bruit na nga xamee ne noonu la fi yenn yi daan defee bruit bi la yoon, bruit du bari, te tamit nag du ci am kenn ku ci amee gaañu gaañu maa nga ñàkk ci saw bakkan. Moom Cheikh Ass Barham mu ngi dëkk di artu doomi aadama yi. Pape Sidi Fall leeral na groupe ba nga xam ne moom lañ ko boole woon, muy groupe Home Shop bi nga xam ne jamono jile ci lañ koy daal di tudd, muy groupe boo xam ne dafa mel ni dañu fay nekk di njaay cekk ay xale yu jigéen di leen waxal naka sudul noona. Pape Sidi Fall nee na barke Cheikh Ibrahima Fall, barkeb Serigne Touba mi ma yaakaar, am na ci loo xam ne man porteur de voix la, dama war a lancer ay message d'alerte. Kon nag am na ci yenn groupe yoo xam ne duma ci dugg. Wax na na mu def ba bokk ci boobu lépp groupe, wax na itam na mu def ba génnaat ci boobu lépp groupe. Benn message la fa envoyé, te message boobule boobee la njëkk, te itam boobee la mujj. Moom Pape Sidi Fall nee na man bokkuma ci ñi nga xam ne dañuy yàq, damaa war a bokk ci ñi defar. Su ma demee ba mu nar maa dura jural aw yàq, ma génn ca nekk ci yeneen, maa ngi ci leneen. Ki ko wax moo di Khadija Patra. Khadija Patra jabar la woon ci Ameth Thiou. Ba ñu ko laajee question ne ko Ameth Thiou dégg naa ñu ne delluwaat na ak yow, yéen ñaar yéen a ngi nekk, mu ne loolee amul, man ak Ameth Thiou ay grand frère lañ ak sœur, maanaam ci gàttal nekkatul jëkkër ak jabar, doom moo ñu boole, mu ngi ci yeneen, maa ngi ci yeneen. Nit ku baax la te itam sama frère la, nit la koo xam ne itam ku ma yërëm la. Man daal loolee laa mën a wax, maa ngi ci yeneen te itam maa ngi ci samay projet. Moom Khadija Patra noolee la daal di addoo ci yëf yi ni mel. Ki addu ci mbirum Oumou Sow moo di Ndeye Gueye. Ba mu cay addu daf caa ànd ak aw sàññ, nee na Sénégal nañu bàyyi yàq der bi, Sénégal nañu bàyyi di tuumal ay doomi aadama, Sénégal nañu bàyyi yenn ñuy defi nit di la fay nga toog fi nga toog ngir mën a toroxal aw doomi aadama. Loolee nit ki daf ko war a waxtandiku, ndaxte nit ki amul lu dul aw deram. Nit ki na nga setal say jëf, na nga setal say wax, na nga ragg saw ginnaaw ba bu ëllëgee lépp lu ñu tudd dañu naan ko baaxoon mu ngi noonu le. Moom Ndeye Gueye dafa mel ni lancé na aw message am, waaye message bi daf ko lancé ciw sàññ. Ki lancé aw appelam moom moo di Viviane. Viviane appel en direct la def di wax sow bi nga xam ne ñu ngi koy waajal le 5 bi ñu dëgmal ca CICES, moom Wally ak Dip. Nee na képp ku yéex doo am place ca yëf ya. Te itam am na surprise yoo xam ne man Viviane Chidid ci bés boobee laa ko fas yéene génne. Am naa salañ salañ yoo xam ne ak yeneen yoo xam ne pent naa ko te ci bis boobule surprise bi lépp danaa ko fa wàccee. Kon nag na ñëpp ñëw te xaar boobu lépp sow. Maa ngi wax Wally Seck itam ak Dip ne leen su ma leen fa jiitoo Lépp dana wàcc, lépp dana jeex. Dieyna Baldé wax na ci digganteem ak Abiba. Moom Dieyna Baldé, ba ñu ko laajee ci digganteem ak Abiba, na mu ci àddoo moom moo di de ñun artistes yu ndaw yi dañuy demalante ak a diggalante, waaye du noonu leen, ndax dañoo amul jot. Kenn ku ci nekk dangaa nekk ci saw liggéey, kenn ku ci nekk dangaa am ay occupation yoo xam ne di ngay faral di nekk. Man Dieyna Baldé, ñëpp jàmm laa sekk ak ñoom, awma ci kenn ak ñoom xaar ma Yàlla. Maanaam ci gàttal, dañuy jokkoo te dañuy waxtaan ci suñu biir, ñun ñëpp benn lañu. Sonko, Yewwi Askan bi nekk nañu benn, fas yéene gunge Ousmane Sonko ni ki ëllëg ci alxames ji. Dañu ko daal di wooli ci tribunal bu Ndakaaru Njaay ngir déglu ko ci dossier bi nga xam ne dafa dox diggam ak Adji Raby Sarr. Adji Raby Sarr mi ko fi joxoñ baaraamu tuuma, ne ko da nga maa sàkku ci par force ba noppi itam tiimale ma say arme, ne ma boo waxee danaa la rey baa ma sàkkal la pexe. Moom Adji Raby Sarr, tuuma yooyee mu gàll ci njiital Pastef li moo tax ni ki ëllëg ci tribunal bu Ndakaaru Njaay woolu nañ fa Ousmane Sonko. Ousmane Sonko fas yéene wuyu ji. Waxoon na ni saa buñ ma wooloo, man dinaa yëkkati samay jéego dox ba ca tribunal ba wuyu leen, ñu wax jox ma, ma wax delloo leen. Te su boobaa itam sénégalais yi danañ xam yëf yi na mu demee. Ousmane Sonko ëllëg, waa Yewwi Askan bi jàkkaarloo na ak taskatu xibaar yi ni ki tey jile, wax ak saabalkat yi, xamal leen ni leen ëllëg danañu dox ànd ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Tey tamit nag nguurug Sénégal li mu bëgg a nekk ci seen ci réew mi, duñu ko nangul benn yoon, duñu nangu muy sànk suñu homme politique yi nga xam ne dañoo nar a dem ba ca kaw, mu nar leen a daaneel, nar leen a faagaagal dul leen ba kenn dootu leen dégg. Aïda Mbodj moom nee na Sonko mooy suñu champion, comme mooy suñu champion nag kenn du ko fi daanelee, danañ ko gunge te itam danañ taxaw ci wetam, danañ ko dooleel. Képp ku ko nar a toroxal mbaa nga tuumaal ko, dugal ko foo xam ne waru faa nekk, ñun ñëpp ngay boole dugal foofule. Ci gàttal, Yewwi Askan bi jatu nañu ni sotteet, fas yéene jàkkaarloo ak Macky Sall, xamal ko ni ko li nga bëgg du am, te li nga bëgg a def it doo ko fi defee. Cheikh As Barham, borom ijaaba, borom Yàlla nañu Yàlla may Yàlla, le capot des marabouts, borom gis-gis bu leer baa ngi nii, ki nga xam ne lépp lu mu mës a wax nit ñi teg nañ ci seeni gët, moo mën ci mbirum istixaara ak li ci aju. Yow mi bëgg seet, dawal gaaw mu seetal la, xoolal la sa tey, xoolal la sa démb, xoolal la itam fi nga jëm, nga mën a xam fi ngay teg sa tànk. Cat dalaa sonal, dawal seeti ko. Soo bëggee bayre, kaaraange bu wóor, wala sax ay papier nga soxla ngir mën a tukki, da nga bëgg am mariage, moo xam borom kër wala soxna, impuissance sexuelle daf laa sonal, Cheikh As Barham mooy ki ci mën. Xoolal ma yi xeetu gàllaaj yu doy waar. Am na sunguf yoo xam ne boo koy laal di xam ne automatique baa ngi noonu la. Yilee xeetu jaaroo nga xam ne dafa ànd ak kaaraange, ànd ak bayre, ànd ak dafru ak jalbu. Am na ay xoob, yeneen xeetu gàllaaj boo ci soxla, dawal gaaw nga seeti ji ko ci Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar, wala sax nga daal di koy woo ci 77 219 52 58 wala 77 882 24 77. Cheikh As Barhama, borom ijaaba, borom Yàlla nañu Yàlla may Yàlla, le capot des marabouts.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.